Asalaamualeykum sama mbokki waa Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ne mu ngi déglu suma 18e émission bi nga xam ne maa ngi koy def ci série bii mooy tudde l'Afrique dans le troisième millénaire. Bii passé dama doon waxtaan ak yéen ci nit ñi niñ leen takkale ay œillères ba nga xam ne mënuñu xool lu dul ci direction bi rek. Kooku nag ba ko tubaab ba commencé dafa yàgg lool, parce que 500 at nu ngi lay defar pour nga bañ a gëm sa bopp, pour nga bañ a am xam-xam, pour nga nekk jaam. Te mën naa wax ni presque arrivé nañ ci, parce que ñi gën a nekk nañ jaam mooy ñi gën a defe ni comprendre nañ ko, ñi gën a jàng tubaab, gën a sori, ñooñu lañu gën a jàpp. Waaye situation bi nga xam ne ci la Sénégal nekk, nu ne comme alxuraan def ne maa faratnaa fi kitaab min shay, fàttewuma ci dara ci sama livre bi. Nu seete ndax situation bii nuy dund ci Sénégal, Yàlla wax na ko ci alxuraan. Ma doon gëstu ba tombe ci aaya bii. Aaya bii nag ma ngi ci suraat 17 bi nu tudd Asra. Asra mooy voyage guddi bi yonent bi defoon ba muy dem di jëli ndigal. Boo demee ci kii boobu, saar woowu, ca aaya 16, Yàlla daf ci wax ak nit ñi, daf ni: wa iza aradna an nuhlika xaryatin amrana mutrafiha fa fasaxoo fiha fa xaqa alayha xawlu fa damarnaaha tadmira. Nu ne loolu mooy lan? Mu ne bu bëggee sànq ab dëkk, bu bëggee yàq dëkk wala bu sànq ko complètement, wala ma soppi ña fa nekkoon indi ñeneen, Yàlla mu ne day jël dëkk boobu, jël boroom alal yépp, jox alal nit ñi nga xam ne maanduwunu, jubunu, seen xalaat rafetul. Mu ne bu ko defee ñu yàq jikko yi. Mu ne bu ñu yàqee jikko yi te alal jam leen doon jox pour nu defar na, Yàlla mu ne à partir de ce moment là moom itam ci lay yàqe. Non seulement ñoom dañ leen di dégager, waaye dañuy dëkk boobu dafay yàqu. Kon alxuraan koy wax, alxuraan koy wax. Kon da ngay gis ni toujours Yàlla dafay wax ni ñaari équipe rek a am. Équipe am nu tudde ko Isbullahi, Isbullah, ak bi nga xam ne mooy bu seytaane bi, isbu seytaan, wala boog ñi nga xam ni dañuy jubal ak ñi nga xam ne dañuy dëngal. Nu ne la bu ci nekk dafay am ay tegtal yoo xam ne bu fa eggee rek nga xam ne li kii ànd naa ak Yàlla wala kii dafa dumóoyu Yàlla. Na ñuy commencé kon ñun ci cas bi nga xam ni mooy Hizbullah, Yàlla, ñi nga xam ne dañu ànd ak Yàlla. Te bu nu koy jël it, duñ ko jël ci ay dëkk yu sori, da ngeen koy dund, nu xam mooy lan. Nu gis ne ñi fi nekk Bu nu demee ba dëkk bi yëngatu, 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 nu ni dëkk baa ngi toj, dañuy dem jël waxi sëñ Abdou Aziz bu mag. Ma ngi ren 25 at ci biir suuf. Nu jël diskam wax ko nit ñi calmé. Waaye kon nan la nit mën a nekk ci àddina, dund fi dund goo xam ni yow da ngay dem barzak, te nit ñi bu nu jaaxlee wëlbatiku ci yow, Yàlla rek la boobu problème. Kon kooku dañ la naan isbu laax la bokk. Nu jox la ci benn exemple nag ci lu mu dund. Maa ngi leen koy raconté, waaye mas ngeen ko dégg sax, xam naan ci réseaux sociaux yi. Dafa toog benn bis ci Gueule Tapée, point bi foofu ci Gueule Tapée, di waxtaan ak njaboot gi, ni leen daal àddina moo doy waar. Nit ñi intention bi ñuy am, ya li nu bëgg a def bu jëm di ñëw ci yow, bu nu dikkee leneen lan lay wax, dañ koy travestir. Kon kooku mooy ñëwaa isbu seytaan. Mu ne am na ñaar ñoo xam ni ñu ngi ñëw, kii dafa njool, kii gàtt. Ku njool kaa ngi sol telle chose, kii gàtt kaa ngi sol telle chose. Nu ngi ci néeg bi waxtaan. Fii nu toll, nu nga jóge hauteur poste Médine di ñëw fii la ñuy, dañuy ñëw si ci ñun, ci man. Bu nu dikkee, lii la nu xalaat, lii leen fi indi, waaye bu ñëwee lii la ñuy wax. Daldi ni Serigne Baye mooy actuellement le khalife général des Tidianes bii nekk Tivaouane, ni ko boo génnoon sax nga xool di nga leen séen. Li may raconté wax nga war nga ko mas a dégg sax, parce que moom le xalif moo ko raconté nga ci réseaux sociaux. Nee na mu génn xool, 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 gisul ñu mel ni ki mu wax. Mu dikk ne: "Ah, man gisuma leen." Mu ne ko: "Sa bët a fa eggagul." Nu toog di waxtaan ba ci ak mun ko: "Boo génnee di nga leen séen." Sëñ Baay génn séen leen, ñëw, dañu gi ñëw. Nu ñëw ndax sëriñ bi nu joxe ko si ñu ñëw egsi sol li ni mu leen décrire woon te mu ngi ci néeg bi. Nu nuyoo ba pare, wax li nu wax ni moo leen fi indi, te wax na leen ni loolu leen indiwu leen fi, lii leen fi indi, mais bu ñu ñëwee lii la ñuy wax. Kon ku ànd ak Yàlla noonu la lay informé. Boo nekkee ci wetam di wax, nga xoolaat bu baax li ngay wax. Ma jox leen beneen cas. Def naa sëñ Fallou ko daan wax wala sëñ Abdou Lahad, daf naan nit ki daf koy tiim di wax, am lu naan ma day fen, day fen, day fen, ba ma am ci kersa, damay defe ni sax waa jaa ngi koy dégg. Ku ànd ak Yàlla noonu koy mel. Waaye ànd ak Yàlla ci jamono bii nga xam ne Yàlla dafay bëgg a soppi, délit la, parce que dinañ la dëkkal fu nekk, dinañ la teg lu nekk, dinañ fexe lu nekk pour nga ba nga génn ci. Exemple bi ma leen di jox mooy keroog bi yonent bi feeñee, commencé di prêcher, ñi nga xam ne dañu tuuboon yépp ci Màkka, boroom alal yi dañ leen di persécuter, di leen persécuter, di leen persécuter ban doltu ginnaaw. Ñi ni jàppoon yépp nag di leen persécuter, kenn ci nekkoon nit ku ñuul muy Bilaal, moom rek a continuer li muy def. Dañ koy persécuter, di ko persécuter, bu nu waxee mu ne ahadun ahad rek, ahadun ahad. Ñi ci des ba yëpp ya mettee ba metti, dañu leen di jëlal, dañuy wax mu ne leen gëm naa lii. Te bu njëkk bu leen dañu leen di tegal Quran tapli tupli ci. Kon ngëm rek a takku. Ngëm nag boo ko gëmee, boo gëmee Yàlla fii nu toll, deltu ginnaaw boo ko xasee ba def rek mooy Ngëm gi dafa amoon foo ko yemale. Nuy jaal sunu góor googu génn àddina te nekkoon moom ci yoon woo xam ni prêché la def ba ni mu génne àddina. Liggéeyam Yàlla na ko fa fekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.